Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi mi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci gént goo xam ne moom it bari na nit ñi liñ koy laaj lool, muy gént def yaramu neen, mooy peppam neen, maanaam taatu neen daal. Maa ngi jégalu bu baax nag ci leeral gi, waaye am njàngale la. Day am ñoo xam ne boo jaarul ci digg bi duñ ko xam. Gént def yaramu neen nag dafa bari ay kayfiyaat. Def yaramu neen ci biir nit ñi di nëbbutu, wala ñu futti la, wala ak barab yi ngay defe yaramu neen, yooyu dafa am ay teqale. Bu fekkee nit ki dafa gént def yaramu neen ne ci biir nit ñi, am ci kersa, maanaam def taati neen di wut lum sol, loolu am na ci ñu bari ñoo xam ne tawat lay doon ci ñoom, am ci ñoo xam ne naqar lay doon ci ñoom. Mas naa ci am lu mel noonu, koo xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu sëyam, maanaam xuloo jëkkëram, mu gént lu mel noonu, wax ma ko ne dafa gént def lu mel ni taati neen. Ma ne ko day boo deful nànk da nga tàggoog sa jëkkër. Yàlla dogal noonu la demee. Kon am na ci ñoo xam loo xam ne naqar, ñoo xam ne naqar lay doon ci ñoom. Nit ki nag bu fekkee dafa gént def yaramu neen ci biir jàkka, bu dee ci biir jàkka, loolu ak jéggal lay doon ci moom, maanaam Yàlla di ko jéggal ay bàkkaaram, maanaam set ci bàkkaar lay doon ci moom. Bu fekkee danga ko gént def taati neen ci biir jàkka, loolu ak jéggal lay doon ci yow. Bu fekkee ba tey nit ki day faral di def istixfaar lu baree bari, nga xam ne day raxas nit ñaare it, mut ki bu génte taxaw lu mel ne di ñaan wala xeet yi dema noonu ba noppi def peppam neen, bu dee ko xam dafa bari li muy jéggulul Yàlla, bari listixaar, bari al istixfaar yi muy def, loolu it dana tegtale ak jéggal ci moom. Bu fekkee nit ki dafa gént ñu futti ko, maanaam ñu futti ko, sol na ay yére waaye ci biir gént gi ñu futti ko, dindi ay yéreem, loolu dinañu ko tuumaal lu mu deful, loolu ak tuuma lay doon ci moom. Kon loolu mbokk yi ñu jàpp ko rek ci ab tënk ci def taati neen ci gént, moo xam ci biir nit ñi la ngay nëbbutu, loolu baaxul. Bu fekkee ci jàkk la wa ci barab jaamukaay Yàlla yi, loolu set ci bàkkaar la. Bu fekkee nag dañ la futti, loolu ak tuuma la, ak tooñ gu rëy guñ lay tooñ. Ngeen way di abonné ci seen chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.